Xarit auditeurs yi, salaamaaleykum. Ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziar, di am mbégte di àndandoo ak yéen ci seen émission Xalaas, di suñu journal des faits divers ci rajo Futurs Médias. May nuyoo bu baax a baax a baax ak Mamadou Mouhamed Ndiaye. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam Boubacar, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Man tamit maa ngi lay sant, ziar la, gërëm la, nuyu Mamadou Ndoye Bane, nuyu également waa Sénégal.
Di nuyu bu baax a baax a baax waa Ngaabu yëpp, boole ci tey nuyu Ndoye Bane moom pir sañu xoor fa ñam bi ja ñoree bay puj.
Jaajëf sama waa ji, maa ngi lay bégee, di la jaar, di la ñaanal jàmm bu baax a baax, di jaar Mohamed, di jaar waa Ngaaboog, di jaar waa Pire Sadio Xoor ak waa Meewaan ak waa Ndifiif ak ñëpp, ñu ngi leen di jaar bu baax, di nuyu waa Ourossogui, waa Géejawaay, waa HLM Paris.
Waa Tëngéej, waa HLM Paris ak Las Palmas.
Waaw.
Maa ko ñaay.
Waaw.
HLM Paris, HLM Las Palmas, fii mi.
Waaw.
Cité Adama Diop, cité SHS.
Di leen ñaanal.
Cité Barieli.
Waaw, di nuyu waa Fass, surtout waa Fass Payotte yi nga xam ni dañoo gëj am ndox, 20 jours a ngi nii amuñu ndox, ñu ngi leen di masawu.
Fass fii ci Ndakaar.
Waaw, Fass Payotte, waaw.
Waaw, mooy cité état si nekk na.
Waaw, foofu dañoo manqué.
20 jours amuñu ndox.
Amuñu ndox. Na ci waa.
SD loolu xalaas la de.
Waaw.
20 jours amuñu ndox moom.
Waaw, nañ ci taxaw.
Waaw, ñooñ bu ñuy liggéey ni ñuy def.
Ah.
Xanaa heureusement mu toon beeg jamonoy sedd.
Waaw, ah, xanaa diwu rek, diwu rek dem. Waa Fass Payotte dégg naa temps yi dañuy diwu rek, kuy jaay diw nag na nga fa dem. Ndox amu fa kay, dañuy diwu rek. Xam nga soo diwoo rek kenn du xam ndax am sangu nga am sangu woo.
Ñoo ngi gërëm bu baax a baax a baax Fatou Bouillon. Bouillon Fatou nag ay bouillon la yoo xam ni dafa nekk ci sachet.
Waaw.
Yoo xam ni dafa am sachet kaani, am sachet poobar, am sachet kari, am sachet boo xam ni sachet nettetu la. Ci jamono yaay yi dañu doon dëbb kaani gi boor bi, dëbb poobar bi boor bee, dëbb nettetu bu boor bi, ak yeneen ak yeneen. Fi mu nekk nii daanaka ñooñu nga xam ne ñoom ñoo di waa AS Industrie nekk Thiaroye sur Mer, ñoom ñooñu defaral loolu, defaral ko suñu yaay yi. Kenn dëbbatul di toj karo yi, léegi dañuy jëfandikoo sachet kaani bi rek ngay jënd, wala nga jël sachet poobar bi, wala nga jël sachet netetu bi. Daanaka nag waa France démb woo nañ ma ne ma: "Boubs, sachet netetu, comment tu peux dire ça?" Man leen eh. Yéen xam nga da ngeen doon jënd fii netetu di ko yóbbu foofu di ko dëbb.
Waaw.
Seen voisin yëpp di am problème. Léegi bu leen kenn jëndalati netetu noonu, nañ leen yónnee sachet bi, c'est fini. Mais ça, c'est une bonne solution.
Ah, mais oui.
Mais le Sénégal avance. Ma ne waaye yow kii du ma bàyyi mu naan ma le Sénégal avance.
Netatu nuñ koy xee ci français?
Laaj nga mbott geenam.
Nete.
Laaj nga mbott, bul jéem a kii.
Nete.
Laaj nga mbott geenam sa waay. Bàyyi mu set.
Non, neel xamoo ko rek Boubs.
Waay, non.
Non, neel sa jàng soriwul rek.
Non, mais netatu moom am na tur ci.
Mooy nete.
Dama ni.
Nete la.
Yow waroo wax.
Nete la.
Yow waroo wax.
Lu tax?
Non, waroo wax.
Netetu nuñ koy laaj question. Waaw, nu ñuy waxee marché ci wolof?
Jaba.
Marché.
Jaba.
Waaw.
Ja ja.
Waaw, yéen a ngi.
Waaw, léegi.
Ngi nii léegi ñu laaj netetu, ma ni nete.
Waaw, léegi Oui ma.
C'est pas nete. Donc xaaral ma joxe numéro téléphone waa industrie.
Ci netatu jeg fël-fël ji.
Voilà, waaw.
Fël dëggal ma wax.
Non, amuñu, amaguñu waa AS Industrie, amaguñu fël.
Waaw, non, xeetu lujum la rek.
Di wax grossiste yi ne waa AS Industrie seen numéro téléphone mooy 33 834 83 59, 33 834 83 59 wala 77 402 85 85. Ku fa dem daanaka di nga mën a maanaam daal grossiste yi daal di ngeen ci am lu baax. Poste nee nañu képp ku bëgg a yóbbante ci Sénégal, loo bëgg a yóbbanteeg nu mu toll, mën nga ñëw woo ci 33 839 34 34, 33 839 34 34. Àndandoo ko waa poste, di leen gërëm bu baax a baax, di leen sant. Te it yóbbante xaalis, poste cash.
Poste yóbbul.
Yónnee xaalis, poste cash.
Oui ma.
Fay carte rapido, poste cash.
Poste cash.
Woyofal, poste cash. Bépp xeetu paiement, facture, poste cash.
Yóbbu bagage yooyu, poste yóbbul ma laa ko tudde.
Poste yóbbul ma.
Ma ngoog.
Siré Dia mooy Siré Dia.
Monsieur Siré Dia, directeur général de la Poste.
Borom
Moi, je l'appelle l'excellent Siré Dia.
Borom Kajoor.
Waaw, léegi.
Waaw.
Ñoo ngi gërëm Rock Énergie.
Waaw.
Di suñu sponsor. Rock Énergie mooy énergie drink bu dëgër këcc boobu. Nga xam ni kenet bu ñuul la bu gudd.
Waaw.
Ak kenet bu ñuul bu gàtt.
Waaw.
Boo xam ni énergie drink bu dëgër. Bu dëgër këcc. Gars yi kon naan fii dañoo mujj jommi.
Waaw.
Ba pare nag léegi nag gars yi moom lañ may toppee, may ma ci, may ma ci, may ma ci.
Am na bu dëkk paa yu dëkk Tivaouane yu may laaj naan ma baan loolu camion bi ñëwagul Tivaouane ah.
Waaw, Bas Multimédia Store moom la may laaj chaque jour. Doo ma may ci rock bi.
Ah.
Ma may ci xam.
Mais nag buñ ko sànjaafoo noonu de.
Bu ko kenn sànjaafoo noonu.
Bu ko sànjaafoo rek.
Di gërëm Ecobank.
Ndànk rek.
Di taxaw jamono yi ñu toll bépp petite et moyenne entreprise. PME yi, képp ko xam ne da nga nekk ci projet. Ecobank.
Dafa taxaw pour gunge la. Mën ngeen dem ci Ecobank bu leen gën a jege, Ecobank bu leen gën a jege rek ngeen dem. Bu ko defee ñu daal di leen di xool seen projet bi nga xam ne moom ngeen di liggéey jamono yi, ñu daal di leen ci gunge. Jàppale leen bu baax a baax ak Ecobank. Express am na am.
Express bi ma yore moom laa doon bëgg a dóor sama waa ji.
Wax ma express bi.
Non.
Ah.
Waa ki benn xale la boo xam ne. Alioune Touré la tudd, nee nañu Medina fii Dakar la dëkk.
Waaw.
Dañ ko yóbbu woon Daara Kaolack, mu dawee fa. Ma nga benn paa bu ñuy wax Ousmane Faye moo ko for ca Njaareem. Xale ba def na ci ñoom at. Daara lañ ko joxoon, mais paa bi nee na moom munul ay doomam di jàngi école, moom du jàngi, ba tax na da ko yóbbu ci école ba muy jàngi. Alioune Touré, Medina fii la dëkk. Donc benn express a ngoog. Gis nga li ñu fi doon waxtaanee keroog.
Muy.
La xew mixta.
Waaw.
L'Observateur def na ci mbir mu yéeme te doy waar.
L'Observateur da ciy bind.
Waaw, tey jii de Boubacar. Na ko gaa yi yeewaale, xam nga yow sam njàng gën a fort suñu mos. Liiral lancement bi rek.
Da ngay déconner.
Lancement bi rek.
Les maux de la cité mixta. Ñu daal di wax maanaam jafe-jafe yi nga xam ni ñoom nit ñi dëkk foofu moom la ñuy daj. Ñu wane ay xale yu jigéen yoo xam ni dañoo sol ay mini, sol ay mini, sol ay yëre yu xaw a sexy. L'affaire a fait le buzz, diffusée dans l'émission Khalas de la radio Futur Média RFM lundi dernier. L'histoire d'un homme marié qui avait loué un appartement pour y passer du bon temps avec deux jeunes filles.
Mi ngi noonu, ma ne ko mi ngi noonu, na ko gaa yi xoole ci L'Observateur.
Continue d'alimenter les débats à la cité mixta. Cette affaire fait mal, très mal. Les habitants du quartier ne veulent plus que leur cité soit un lieu de débauche. Après avoir dénoncé les maux qui gangrènent leur cité, ils comptent mettre un terme à ces histoires de mœurs qui polluent l'ambiance.
Gis nga loolu.
Waaw.
Liggéey bu am solo la, na ko gaa yi xoole ci L'Observateur.
Mi ngi ci biir L'Observateur.
Am na solo, am na solo.
Page entière. Ah. Bind nañ fa tamit ci L'Observateur les secrets de notre ménage, ñooñu waa Mbetteel la.
Ñooñu ñëwaa Mbetteel lañu.
Waa Mbetteel.
Jabari Balla Gaye ji ñu agressé, en fait ex jabaru Balla Gaye leena dañ ko agressé, loolu mi ngi ci L'Observateur, xew-xewu jamono la. Express bi nga yor beneen.
Ah bon, dañ ko agressé.
Waaw, Thiès lañ ko agressé.
Man ma defoon agression yi Ndakaaru rek la.
Jakarta moo ko fekk foofu muy xaar taxi, di jël xaar taxi pour dem tourner ji, Jakarta ba agressé ko, jëli.
Moom ci ban série la bokk?
Mbetteel fa lañ ko bett moom it.
Ah.
Leena Gueye.
Waaw.
Ki jab Balla Gaye takkoon ñaareel.
Waaw.
Waaw. Kees lañ ko fekk mu taxaw di xaar taxi.
Mais xam nga ban Ban dossier la ñu war a def?
Jakarta ko fa romb.
Ah.
Ñu war a def dossier nag ci série yi nag. Fi mu ne ku bokkul ci série du sotti. Dund gi ku bokkul ci série du sotti.
Nee naa la nga dugal ma ci affaire ndax.
Yow bàyyi ma.
Ndax ma am buzz tuuti.
Wuyu ma, doxalal.
Yaa ngi fàttaliku waa jooju ñu jàppoon ci affaire Libi ja?
Waaw, maa ngi koy fàttaliku, waaw.
Waaw, Adama.
Adama.
Am na kum doon liggéeyandool ku ñuy wax Amsatu.
Amsatu, waaw.
Maanaam ba mu nekkee Libi, Amsatu moo ko doon encaissé xaalis bi fii. Boobu ba léegi gendarmerie ngi wër Amsatu.
Déedéet kay.
Barki démb lañ jàpp Amsatu.
Amsatu góor la wala jigéen?
Góor la. Moo ko doon encaissé. Xam nga tey jii ña nekk foofa, amuñu nu mu tuddati, foofu amul kii quoi, amul transfert d'argent. Il faut am ku nekkal la fii.
Waaw.
Waaw, Pape Doudou ma nga Libi, bëgg a jàll. Woo Bubs ni ko soo ma yónneewul 600 000 dañ may rey. Bubs woo Bubs. Waaw, nag ka nekk foofu ci Libi, Mohamed Ndiaye la fi teg pour Mohamed Ndiaye di ko encaissé.
Kon man ma yónnee, jël xaalis bi yónnee.
Yónnee Mohamed Ndiaye. Mohamed Ndiaye moomee nag ñu doon wër boobu ba léegi. Gendarmerie section de recherche bu nekk fii Faidherbe, jàpp nañ ko. Jàpp nañ ko, jëlee nañ Touba lañ ko jàppee ba indi ko.
Est-ce que.
Waaw, jooju moom. Nit ñu bari dañ ma doon laaj sax naan ma ana Amsatu, ndax jàppaguñ ko ba léegi.
Amsatu jàpp nañ ko.
Waaw, xam naa daa demoon, gars yi dañuy dem nag wuti sëriñ. Gars yi gendarmerie dañ lay bàyyi nga fàtte. Jàpp neex. Ñun ñëw ni la ciix.
Waaw.
Ay ca doxalal.
Mohamed.
Ban.
Bëy wi nga xam ne dafa nekk ci biir ay xar te amul xa bëyu ba amul bëyu góor, bëyu jigéen rek la ñu ñëw fekk ko mu ëmb. Man bëy woowu maa ngi lay envoyé affaire, ëmb na ba am doom. Man loolu lu ma jaaxal la.
Mais loolu war laa jaaxal, bëy alalu jinne la. Dafa jekki-jekki rek ñu gis ko ci kër gi ëmb.
Waaw. te Bëy wi amul, kër gi amul bëyu góor.
Mu am doom.
Xaw ma li ngay wax de ban.
Benn bëyu gu jigéen bu nekk ci benn kër ak ay xar.
Waaw.
Ñu jékki-jékki fekk ak bëy wi ëmb.
Waaw, léegi.
Waaw.
Xar bu góor mën na ko tëb.
Mu ëmb ci.
Mais on ne sait jamais.
Ah, am na doom de.
Kéemaan bi mën ëpp na loolu. Kéemaan borom.
Xam nga yow éleveur nga nag moo tax.
Mais on ne sait jamais ban.
Waaw, mais loolu lay wax, man loolu damaa jaaxal.
Waaw, léegi loolu lu muy wut si xalaas bi?
Ah, loolu du xalaas.
Non.
Ban.
Fan lañ jëm ban bay li ngay def.
Mbaraan bi, wax ñu waxu mbaraan bii ban.
Mbaraan bi dal la, mbaraan Dakar Paris bi lan la? Non ban, tu déconnes.
Non, baal ma gën a déconner rek.
Non ban, tu déconnes. Parce que booy marchand ambulant yëpp wax na ma ne ban day déconner.
Ah.
Booy yi démb may ñu ma jàmm boobu su ban day déconner.
Nañ wàcc tali bi.
Waxuñu loolu, nee nañu nga bàyyi pain yi ngay sol lañ ma wax.
Waaw.
Nañ dem, bii ban la?
Waa ji.
Ah.
Bitim réew la nekk. Ay xale yu jigéen yu dëkk Sénégal di ñëw France. Dañ koo def lu ko metti. Waaye moom it nee naa ko yow mit yaa tooñ sa bopp.
Waaw.
Nee na nag day lancer alerte pour góor ñi nekk bitim réew te dëkk ñoom kese. Xale bu jigéen bi dafa jóge Sénégal dem fa ci moom. Mu nekk ak moom, nekk gelam. Ñu dem ba ñoom ñaar ñu am problème, ndaw si ñëw Sénégal. Jël benn xaritam yóbbu fa. Waxtaan ak moom mu juboo. May ko xarit bi. Maanaam ñaari jigéen ñi àndandoo teg ko diil. Déglu li ci des.
Benn soxna la boo xamante ne bon, moom dafay faral di ñëw fii. Waaw, bi mu ñëwee, Yàlla dafa def maag moom ñu xamante. Bon, seq ay relation quoi. Muy jóge fii di dem di ñibbiwaat Sénégal, di ñëwaat fii en Europe quoi. Mais bu fi ñëwee daf fii faral di def d'habitude ay 3 ou 4 mois, jëm fi liggéey dara, après delluwaat. Bon, Yàlla def maag moom ñu xamante quoi. Bi ñu xamante, bon, ki ma ko présenté woon teeloon na ma avertir ne ma ndaw si, c'est-à-dire dafay ñëw pour mbaraan, après dellu Sénégal ñibbiwaat. Yàlla def bu mu ñëwee ñu entamé benn relation nekk et tout. C'était bien quoi. Waaw, mais teewul daf ma doon mbaraan, j'accepte. Daf ma doon mbaraan, loolu aussi ma accepté ko aussi. Ñu dem benn instant, bon, jikko yi ma gisoon ci moom dayuma. Par la suite si lañ bàyyante, mu ñibbi Sénégal. Bi mu ñibbee Sénégal, Yàlla def mu ñëwaat fi àndaat ak beneen copinam boo xamante ne moom aussi Sénégal la jóge aussi. Bon, te comme man moom dañ nañ génn, bon, xam na man ban genre la, soxoruma ci jigéen, lépp lu jigéen soxla dama koy defal, comprendre nga. Mais man nobbuma ko woon, bëgguma ko woon quoi en fait, xamoon naa moom ban genre la. Par la suite mu présenté ma benn copinam. Bon, tegal copine bi ne ko vraiment waa ji ku baax la, ainsi de suite, dugg na fi, jaar na fi, affaire yi quoi. Bon, ma copine bi noonu ñu commencé gérer. Boobu copine bi moom amul fu mu dëkk, amul fu mu nekk en fait. Mu woon beneen dëkk aussi à côté, mais dafa ñëwoon ci ban dëkk bi ñu nekk ñun, ànd ak xaritam boobu ma la doon wax ne mag moom jot nañ génn. Bon, présenté ma ko, ndaw si ne ma dafa am fenn fu mu bëgg a nekk quoi, dafa bëgg a ñëw parce que dëkk bi ma nekk vraiment c'est un bon pays. Bon, dëkk bi neex na ko, gis na dëkk bi, donc elle préfère rester ici. Bon, au début man j'étais pas chaud quoi pour jéem a nekk ak moom, xam nga, parce que xam naa ne même li copinam bi capable, moom aussi loolu la capable quoi. Mais elle m'a montré que ne moom copinam boobu noonu mbaraankat la, dugg na fi yàq dara der copine boobu quoi en fait, je veux dire. Fekk c'est des complices, c'est-à-dire dañuy bëgg a ñëw pour que ñi ñi prêter attention ci loolu. Bon, en fait c'était pour ñëw am fenn fu mu wóor wéeru, parce que buñ door a ñëw ci dëkk dañuy bëgg am fenn foo xamante ne dañ fay wéeru, xam nga, ku góor ki di leen defal lu ne. Mais buñ demee nag ba comprendre, ba xam dëkk bi, commencé xam ñi ñi, ci lañ lay tappaas en fait. Tappaas la, créer la des problèmes, génn fekk bi ñuy dem, bi ñuy génn yow sa kër, bon, am nañ beneen góor bu leen dig dara wala bu leen jëlal appartement pour que ñu mën a nekk ak moom foofu. Man loolu lay prêter attention pour que sénégalais yi xam loolu. Ndaw si bi mu ñëwee que maa ngi moom ñi dëkk nekk, waxuma la copinam bi de, waxuma la ki ma njëkk xam ne, mais ki ma mujj présenté. Bi mu ñëwee maa ngi moom ñu dëkk, j'ai tout fait, defal ko lu ne, loo xalaatul. Weer da daan jot sax, weer da daan dee sax, comme jigéen la, ma yërëm ko daal, te bàyyi na njaboot Sénégal.
Je préfère, xam nga, di ko dimbali daal, di ko yóbbu ci ay boutique, di ko jëndal ay yére, di ko lu mu soxla, ma suba ba jant soo ma def ko. Mais pour wax la ne gel yi ay tekkatu dil lañ, c'est-à-dire seen mbaraan commencé Sénégal lañ koy commencé. Xaw ma dañ lay yeew, xaw ma dañ lay sëriñtu, xaw ma nu mu demee noonu, xaw ma dañuy jàpp si tur ba buñ ñëwee lu ñu wax moom ngay def. Buñ demee nag ba commencé nand affaire yi, ba commencé xam dëkk bi, créer la tapas la des problèmes, génn sa kër. Donc loolu nag moo tax ma may prêter, may alerter gaañi bu ñu gisati mukk jigéen bu jógee Sénégal ñëw fii en Europe, ñu jëm ko héberger sa kër, seen kër, jéem la dëkkoo, comprendre nga, di la defal àdduna ak li ci biir. Dañuy xëy un bon jour tapas la des problèmes, xëy génn dem seen yoon. Moo tax ku fi andi fi sa jabar, andi fi sa njaboot, sa jabar bi nga amal doom Sénégal, andi ko fi, andil koo xamante ne tey nandul yu bëri, parce que buñ ko nandee rek commencé créer la des problèmes, tapas la des histoires, xëy génn sa kër te doo leen munal dara. Man foofu laay waxee quoi.
Mais ban ana non ban, non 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 ban, non, wuy ma. Wuy ma.
Waaw.
Grand.
Waaw.
Ana. Yow xamoo ma, xamuma la.
Waaw.
Ñu yónnee ma la.
Waaw.
Ma dëkkal la.
Waaw.
Def la femme en Europe.
Waaw.
Def la femme en Europe.
Waaw.
Nga nekk presque sama jabar.
Waaw.
Ñuy dëkk.
Waaw.
Di nelaw.
Waaw.
Di yeew.
Waaw.
Nga may toggal.
Waaw.
Ma lay jox.
Waaw.
Ngay wuti liggéey.
Waaw.
Di liggéey. Di wàcc. Yore la. Te takkuma la. C'est quoi ce
Nga def ko ñaari xarit.
C'est quoi ça?
Ah, doy na waar de. Mouhamed yeggale li des, parce que ndaw si dafa ñëw Sénégal, jël benn copine am jox ko. Moom daal di dem.
Wa.
Copine bi nag, copine bi mu ko mujjee jox nag, moo ko def jëf ji, mooy fin bi, xam nga ko.
Mooy bi mu ñëwee taxaw. Copine bi liggéeyi ba wàcc. Gis patron di ko déposé. Waaye taxaw ci kër gi di leen seen ñoom ñaar ñuy def naka su dul noonu ci oto bi.
Waaw.
Waaw, loolu de am bu am na ci histoire bi.
Waaw, fo looloo toj kaasi.
Mais gis nga, wuy ma. Lii moom partenariat bilatéral la rek, gagnant gagnant la rek.
Ndaw si gañe na, waa ji gañe na.
Waa ji gañe na.
Kon kay waa ji.
C'est que waa ji, xam naa li ko metti mooy dafa téye ndaw si, nekk ak moom, dem bu wutal ko liggéey bu baax.
Waaw.
Ndaw si di liggéey ba affaire yi dox.
Waaw.
Ndaw si dem nag bay génnal trop tubaab ba, chef patron ba.
Waaw.
Léegi nag ndekete chaque jour su naan taxi laa jël, ndeke du jël taxi.
Mais marchand ambulant yi lan lañu bëgg?
Patron bi moo koy déposé.
Lu ñu bëgg?
Boutique lañ bëgg.
Borom boutique bi lu mu bëgg?
Borom boutique bi magasin la bëgg, grossiste la bëgg.
Ah.
Mag a mag.
Grossiste bi lu mu bëgg?
Di wàcc ay conteneur rek.
Ah mais il faut nous
Ko avancé.
Mohamed.
Léegi.
Ah.
Moom kay ba mu doon bañ. Bu doon dénoncé, xam nga fu muy tàmbalee.
Waaw.
Ci dëkk koo takkul. Foofu waroon na commencé d'abord.
Waaw.
Waaw, léegi yow dëkk nga ak moom. La Non, wa mooy la nga man yaa ngi ko cee dimbale, la mu am mi ngi li ciy dimbale.
Bokk ak moom néeg, bokk ak moom lal.
Waaw.
Ah, partenariat bilatéral la rek.
Waaw, kon daal footballu muuma la war a doon.
Acca nañ dem bu ci topp.
Xam nga footballu muuma.
Sawaay xaw ma boobu bu ci topp. Wax ma bu ci topp. Fan lañ jëm?
Ndaw si dafa am jëkkër di sëy. Feebar, jëkkër ji fase ko.
Daw ko kay ngay wax.
Daw ko. Yaay ja di ko daw. Ku may ndox doo naan, ku mu toggal doo lekk.
Lu feebar bi lan la?
Hépatite.
Mais hépatite dañ koy faj.
Waaw, dañ koy faj, mi ngi doon faju nag. Dafa ëmb. Affaire bi feeñ. Jëkkër ji gis kayit yi, photo analyse yi. Dem lijjanti ji ba xam lan la. Daaj koy abandonné ci biir kër gi.
Mais dañ koy faj, loolu day faju.
Waaw, mais xam nga loolu yaa ko xam. Su amee jëkkër ju mel ni Dame Mbaye, fu mu jëm?
Déglu ndaw si rek.
Déglu ndaw si.
Ñu déglu ndaw si.
Waa ji daf maa takk. Bi ma sëyee, ma def seen kër ay weer, ma ëmb. Ba ma ëmbee sama taaw, ndax benn doom boobu dong lañ am. Bi mu ko ëmbee premier mois, ma dem def fii kii bi mois bi jàllee, fekk def naa test de grossesse ba pare. Après ma woon ko mu ne ma demal hôpital. Ma dem hôpital, ñu defal ma pour ma def bilan. Bi ma defee bilan, ma daal di dem ba ma jëlee résultat yi yóbbu ko ci gynécologue bi ma doon suivre. Mu ne ma dem bay génn, gynécologue boobu ma ne ma: ah, lii de dafa kii, dafa positif, mais garaawul. Ma ne ko lan la? Mu ne ma antigène bi garaawul, boo amee doom rek dama lay booleeg ku la suivre. Ma ne ko waa, mais man tamit jàppee ma ko problème comme loolu la ma wax. Après ma ñëw toog, mais période boobu tombé na moom du wax ak man.
Ma daal dugg si net bi, xool antigène bi lan lay signifier, mu xool ni que ni hépatite la. Mais ñoom, man sax liiral naa sama bopp résultat yi, mais dañ ci def rek présence. Te man résultat dama daan gis négatif wala positif, defuma benn problème. Gynécologue bi tamit ni ma ko waxee defuma problème, parce que dañu ma rek lii amul benn problème. Léegi da ngay defaat yeneen analyse, ñu xool ko ni ndax commencé na laal sa doom et tout. Dama defaatee yeneen analyse, mu ne déedéet, lii mi nga wane que ni virus bi nekkul di développé sa yaram, kon laalu sa doom. Mais de toutes les façons, boo amee doom ba mu am 6 mois, dama lay booleeg un gastro-entérologue mu lay suivre. Ma ne ko waa. Léegi ma ñëw toog moom si biir nopp bi mu nopp jàpp ñaambaram, laaj naa ko et tout lu ma la def, mu ne ma dara. Nekkate moom boobu gis na résultat yi nag. Am na benn bis man maa ñëw ba jox ko bulletin d'analyse bi, ni ko analyse bi nii laay def. Bi ko joxee nag, gis naa ko mu dugg ci néeg bi daal di photo analyse bi, toog jàpp ñaambaram ba tey, mais jox na ma dem def ko. Bi mu toogee, affaire bi di yàgg di yàgg, mu toog may jooy suba di jooy ngoon, di jooy suba di jooy ngoon, ndax lim ma bañ a faale. Seen waa kër tamit ànd ji ñoom ñëpp kenn du wax ak man, amuñoo man benn affaire. Moom waa ji ma indi këram am affaire bi nar a def 3 weer. Ñu toog waxtaan, bi ñu toogee waxtaan, ñu ni kii da lañ doon indi pour mu tuubal la affaire yooyu, ndax ñun daal sëy bi moom yàggu patati patata ba lii ban fee am. Mu ne man daal, man ak moom daal mënatul, man ak moom de moom fase naa ko, ndax dafa am feebaru néegu sëy, duma ko nëbb, hépatite B la am, duma ko nëbb. Bu mu waxee loolu nag, affaire bi nag daf ma problème, daf ma problème, ndax man bi ma ko docteur ba waxee daf ma problème. Mais moom da fekk mu toog ci diggu mboolem ni kii feebar néegu sëy la amee, dama ko nëbb, mënumaa def ak moom, man ak moom dana ma jeex na, na jël ay bagages am dem. Man tey ma daal jël samay bagage daal dem. Affaire bi nekk sëy bi tas. Boobu ba léegi mënumaa tëdd nelaw te xalaatuma li mu wax ci digg ñi feebar néegu sëy la am, di ma ko nëbb. Ci la ma fasee noonu. Analyse bi ma amee doom moom am 6 mois, docteur bi ni ma lii amul benn problème, sa système immunitaire mi ngi bloqué virus bi, nekkul di multiplier. Ci kaw loolu boobu ba léegi musul seet doom, musuma laaj xale bi anam nu mu def wala dara. Yaay ji am na plus de 80 ans. Maa daan xëy defaral ko ndékk. Bu ma xëyee di indi ndox, mère bi ni ma duma indi ndox. Ma ne waa bul indi ndox tey, damay naan dute. Su bëgg ma demaan di indi ndox, mère bi ne bul indi ndox tey, xale dañ maa may ndox mu tàng. Man tamit affaire boobu defaat ma problème. Ma ne waa mère bi xanaa dafa yaakaar dama koy liggéey. Troisième jour bi ma ñëw, yaay ji ni ma déedéet, tey bul indi ndox, diw de daf maa indaaleel ndox mu tàng di sama doom yi dañ maa tàng, ndax am na ay doom yu ne ca kër ga. Daan na ko tey sax indiwuma ndox. Léegi ba bis ba man ne fase naa la nag laa xam ne kon yaay ji daf ma doon daw, ndax te ñoom ñi may daw ci kër ga yëguma ko. Waaye Yàlla mi nga xamante ne mooy buur, Yàlla mi dara tawul, ba ma ñibbisee ba am 3 weer la yaay ja gaañu, te ba ma fay jógee dara jotu ko. Man nag maa ngi sant Yàlla bu baax, ndaxte bi ma defee loolu ci at lay toll ak léegi, yaakaaruma woon sax sama doom dina judd ni mu war a juddoo, wala sama doom dina am malformation. Pour man dina judduwaale ak malformation, ndax ëmb bi ba ma amee weer ba ni mu juddoo damay jooy, fu ma toll damay jooy, duma lekk, duma naan, damay jéem a naan rek lu ma mën a boole ak garab. Ñoom kër gi ñëpp ñu kompaloo embargo ma, te kër gu mag a mag la woon. Waaye ni ma def metti na ma trop, metti na samay mbokk, metti na ku ma xam. Du benn mbokkam ku mu sa yëkkati tànkam ñëw seet sa xale bi, mbaa moom ci boppam sax mu laaj ma xale bii kat nu mu def. Daal ma fàtte bi may fase, am na benn xaritam bu mu woowoon, mag la ci moom daal comme kilifa. Xale góor bi naan feebar bii kooku am dañ lay mettre en quarantaine. Man sax am na sama ay mbokk yu ma sama ay xarit, waaye dañ leen mettre en quarantaine. Ma ne leen ci biir waxtaan wi, yéen a may mettre en quarantaine, waaye suñu kër ga may ñibbi kenn duma fa mettre en quarantaine.
9h41 minutes, c'est triste, hein?
Sunu papa way na ko te yaa ma gën a xam woy wa.
Alaaji Njaga Mbay.
Waaw, lu mu wax?
Daw wéradi bul ko daw ba mu xam ko.
Mën naa yokk la ko metti. Daw ku wéridi. Nit ku baax du daw ku wéridi, waxtu ma la ak sa soxna, waxtu ma la ak sa goro, waxtu ma la ak sa rak, waxtu ma la ak sa yaay. Soo dawee nit ku wéridi, mën na koo maanaam feebar ba day yokk.
Dëgg la.
Voilà, te loolu fii Sénégal dafay bari. Na ngay bokk ak nit ngay bàyyi sax feebar mu lay daw. Waaye nag li ci gën a garaaw mooy nga am sa jëkkër, nga feebar mu waroon laa jege taxawu la.
Dëgg la.
Mu daw la ba fase la. Yaayam di la daw, yaayam ki ko daan jox ndékki chaque jour léegi bëggatul sa ndékki. Kër gi yëpp di la daw te xamoo ni ñi ngi lay daw.
Est-ce que.
Moom sax Yàlla da koo suturaal. Gis nga bu nekkoon ca kër ga yaay ja faatu mën nañ koo jiñ déegi.
Waaw, den naan moo ko fa wàll.
Xam nga fi mu ne Yàlla jël na ko. Bon, Yàlla moom fu ko neex lay jële, ku ko neex lay jël.
Yaay waaj.
Mais Yàlla suturaal na ko ba moom jugee na ca kër ga ba mu def 3 mois, mère bi soog a faatu.
Est-ce que est-ce que est-ce que est-ce que.
Nañu muñ rek.
Mais maa ngi gis France 24 ñu ngi ciy def dossier bu am solo. Ay dossiers yoo xam ne ay jigéen ñoo xam ni dañoo am ay Feebar. Ñii ñu dagg seen tànk, ñii am cancer du sein, ñii ñu dagg seen ween ak yooyu. Mais ni leen seen jëkkër yi abandonné ak ni leen seen mbokk yi abandonné, muy sort bu triste.
Mais boobu su góor. Góor ñi ci nekk góor bariwul de.
Loolu ci nekk góor la.
Toujours ma wax la fii ni la. Góor du defar doom rek mooy góor de. Góor ma wax luy góor. Responsabilité.
Nga mët responsabilité, assumer responsabilité yëpp.
Nga takk soxna mu feebar, nga taxaw. Ay problème ñëw sa nga am njaboot, nga taxaw. Toujours présent. Toujours présent. Nga am ak nga ñàkk. Loolu mooy góor. Waaye góor sa soxna feebar nekk hôpital, nga abandonné ko. Am na ay femmes yi nekk hôpital tëdd fa, ña ngay faju, seen jëkkër musu faa teew. Ci feebar a tax ñu fase leen, feebar a tax ñu abandonné leen, feebar a tax seen jabar, feebar a tax ñu wuti beneen jabar.
Seen jabar ci ñoom la nekkoon ba feebar.
Femmes yi bari li leen rey, loolu la góor ñee leen rey. Xam nga yaa rey nit du question yaa ko dóor bal pistolet wala yaa ko posone.
Yaa ko naqaral.
Da nga ko naqar, seen xol yi metti. Femmes yi goitre ci réew mi kenn xamu nu mu toll.
Goitre.
Femmes yi koo ci gis mi ngi yor téere bopp ci bopp bi, lépp góor ñee leen ko teg. Ay téere bopp ak dañuy goitre ak feebar, stress bi dafa yéeme de. Am góor ñu baadoo la.
Est-ce que.
Voilà.
Est-ce que.
Lekkoo ci ndab warul tax nga xëpp ci suuf. Soo lekkee ci ndab, ëbbal ba mu jekk sa teraanga la. Soo lekkul ci ndab, ubal ba mu jekk sa teraanga la. Loolu la, loolu mag ñi wax nañ ko.
Xam nga mbir mi daa mën a simple.
Waaw. Ma.
Boo nekkee nit mu feebar.
Waaw.
Yow toogal place ki feebar tey, boo feebaroon. Noo bëggee sa jabar taxawoo la ko? Doo bëgg mu abandonné la. Donc bu ko abandonné. Te dañuy fàtte benn affaire. Feebar Yàllaa koy tege de.
Saa waay, est-ce que man duma yemale fii affaire bi nja boy? Jaase.
Non, teg Teg ci escroc bi.
Jaase. Non, mënuma ci teg escroc.
Non, teg ko ci.
Sama xol dafay metti.
Non, léegi li koy faj nag.
Non, sama xol dafay metti.
Non, bii koy faj.
Non, sama xol dafay metti.
Non.
Sama xol dafay metti. Boy.
Waa léegi yow la soxol di metti, ñun suñu bos metti wuñ, dañuy yegg.
Wuyu ma.
Bobs.
Non, grawul. Tegal ma way boobu ma la commandé.